Téléspectateur Leral TV, amate mbégte ak kontaan ñëwatee seen émission Jotaay Leer yi, comme ni ñu ko baaxoo defee, di fi dalal ay responsable politique département de Mbacké, rawatina fii ci Touba, nga xam ne ay responsable yu bëri ñu ngi. Tey ñu am mbégte ak kontaan dalal Serigne Saliou Dione, responsable politique RDR Yeesal bu Leral TV.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di remercier d'abord ci déplacement bi ngeen déplacé wu tey seet suñu ngir def seen rôle muy informer ak former convenablement. Loolu moom ñu leen ci sant bu baax a baax, di leen dalal jàmm, di wax ne am nañ mbégte lool fas yéene ànd ak yéen exprimer li nga xam ne tey mooy suñu xalaat, mooy suñu tolluwaay, suñu taxawaay ci politique.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Saliou, am nañ mbégte kontaan lool ci dalal gi ne dalal suñu plateau. Mais sëñ Saliou, ñu profité ci occasion bi rek jaale waale suñu frère Papito Kara, di ko ñaan suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana, barke alxuraan. Ñu commencé, sëñ Saliou, kan mooy sëñ Saliou ak sëñ Saliou fan la commencé politique, ci département Mbacké wala Touba wala fan?
Waaw, sëñ Saliou nag benn ndongo la, taalibe sëñ Touba, particulièrement taalibe sëñ Sidi Nar Diène, di jàngalekat de profession. Sama métier mooy jàngale. Dëkk fii ci Touba Ndam, waaye tamit am taxawaay ci Touba Darou Salaam. Jàngalekat la, di surveillant au lycée XM Mbacké 3. Ci côté politique, comme laaj nga ma ko, sama ndoorte politique mi ngi commencé ci PDS. Ma nekkoon ci sympathisants yi wala ci benjamin yi depuis les années 93 ba 2000 bi Abdoulaye Wade di jël nguur gi. Fekk nañu ñu am benn âge bi. Mais pour wax rek, Yàlla dafa dogal ñu teel a bëgg Abdoulaye Wade. En 93 la Yàlla dogal ñu gis Abdoulaye Wade ci meeting. Ki ñu doon jàngal nekk ci ay responsable am taxawaay boo xam ne tax nañu am benn impression bu kawe ci Maître Abdoulaye Wade. Waaye loolu permettre ñu aussi ñu suivre ko ba les années 98, ci lañ intégré parti bi, bokk ci ñi gën a tuut ay tuut tànk. Waaye tamit en 2000 mu jël Sénégal, ñu ànd ak moom ci loolu. En 2004 Yàlla dogal ñu jël section bu Ndam ci UJTL, dem ba yore section bi, sous section lañ commencé yor section ci UJTL, ba Yàlla dogal ñu jël UJTL au niveau communal. Donc Touba gépp jeune PDS ñoo leen jiite woon à partir de 2011. Bi ñu demee ba 2014, ci la Yàlla dogal ñu xam ni vision bi ñu am ak liñ bëgg a doxal dëgg-dëgg mun ñu ko doxal ci parti boo xam ni ku ne xam ne ni mu demee en 2014, ginnaaw bi ñu daanoo, bi ñu perte nguuru, ci lañ créé suñu mouvement, ànd kook ay jàmbaar lool. Ma leen di nuyu au passage, benn ci ñooñu Maam Thierno mi toog, ma koy sant bu baax. Mu mel ni bi loolu jeexee aussi am nañ créé waat nañ wala renforcer nañ, def benn modification de nom, muy mouvement Ànd Saxal Dëgg bi nga xam ne tey moom laa jiite, waaye tamit intégré le parti LDR Yeesal ci jàpp ndaluk le frère Bassirou Gueye.
Macha Allah.
Loolu daal xam naa mooy suñu parcours politique de manière ramassée. Bokkoon aussi bureau exécutif national de l'UJTL sous Bara Gaye. Benn ak BN yëpp bokkoon nañ ci, Yàlla dogal na ko. Donc loolu mooy suñu parcours politique. Yàlla dogal nañ teel a intégré politique, waaye noonu daal mooy suñu parcours ci gàttal.
Macha Allah. Macha Allah, am na solo, parcours bi am na solo lool. Mais ñu gis nga créer mouvement, parce que avant mouvement di xew dëgg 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 dëgg, lan moo la attiré woon nga am vision créer mouvement bi, te booba yaa ngi ci parti boo xam ne dañ fay aaye saa yu mel noonu? Ak bi nga ko créé, lan moo ca fekk?
Waaw, xam nga parti yi dafa am li ñuy wax manque de démocratie ci parti yi. Ma gis ni un parti démocratique sénégalais waroon na mën a am démocratie boo xam ne dina permettre nit ñi ñu mën a exprimer li ñu gëm, waaye tamit ñu bàyyi xel décision yi ñu jël ba nekk décision unilatérale. Loolu nag su ma ko waxee muy ci kaw ba ci suuf, instance supérieure yi ba ci UJTL gi nga xam ne moo yor ndaw ñi, dañu gis ni démocratie bu waroon dëgg-dëgg amatul, liberté de ton bi amatul woon. Comme ñun mënuñoo doxee nenn ni di làqatu ci idée jàmbur wala boog fu ñu jëm leen fa ñu jëm fa, ñu jël initiative bu créer loo xam ne c'est autonome, nañ am liberté wu wax, liberté wu def. Parce que tey li ma doon bañ 2014, dox nañ tuuti ñu gis conséquences yi. Mooy PDS tas na, mooy ndono gi ñu bëggoon imposer ci koo xam ne am nañu gën a valable.
Ci parti bi moo indi jafe-jafe yi. Ku mel ni le frère Modou Diagne Fada par exemple, moom mi nga xam tey moom laa àndal. Lan la dajul ci PDS? Jiite étudiants yi, dem assemblée, taxaw fa taxawaay bu am solo, jóge foofu nekk ministre. Bi mu nekkee environnement ko ne gis na la fa liggéey ba léegi Sénégalais yi ñoo ngi koy fàttaliku. Jaar santé, def fa loo xam ne ay résultats spectaculaire, ñëpp ngi koy wax. Donc lu mel noonu su amee, ñu dem ba war a remplacer koo xam ne moo jiite woon parti bi, bu doxul ci démocratie, day xaw a doy waar. Man nag dama teel am vision boobu, xam ne fi ñu jëm baaxul.
Mais père Sëñ Saliou, est-ce que mouvement bi créé woo ngir lan? Ngir daw làqu dellu benn APR comme wala benn Bokk Yaakaar rek, ngir état bi daanu na, faaw mu xooli foo xam ne dinaa fa mën a jëlee benn koom-koom boo xam ne dinaa mën a continuer sama politique? Est-ce que lu nekkutoon comme ni gars yi def rek transhumé?
Tout à fait le contraire.
Nga rafetal ko mooy créer mouvement.
Tout à fait le contraire. Xam nga, su fekkoon man je suis obnubilé par le pouvoir, maanaam pouvoir moom ma intéressé, kon 2014 ba léegi yàgg na. 2012 lañ daanu, ma dem 2013, 2014 ma soog a génn créer sama mouvement.
Ah déet, mais Mais père, nguur gi mënta daan nga daw tamit.
2014 ba ren.
Xam nga loolu yow ak ñi yàggee PDS, nguur gi mënta
Xam nga, 2014 ba léegi 9 at la.
Mais 2014 ba 2023 tamit yàgg na de, lépp lépp nga ne si nguur
Lu ko jiitu toog nañ 2 ans yoo xam ni ñoo ngi ci Parti démocratique sénégalais. Kon jàpp naa ni contraire bi nga war a wax mooy lan moo la may résilience? Question moo nga waroon posé: lu tax nga mën a résister, rester ci opposition, opposition ni métti? Ba pare tamit
Ba pare fi mu gën a méttee fa nga daw de, ndax 2014 parce que fi la jàpp yi tere par PDS, parce que kenn amatul jàmm. Képp ku fa nekk ñu ngi lay taraaki di la jàpp, nga daw yow.
Xam nga lu gën a jafe?
Ànd ak nit ba mu daanu nga daw bàyyi ko.
Waaw, xam nga lu gën a jafe? Xam nga, bu fekkoon ni tey maanaam l'avenir ma fa n'a pas donné raison à Saliou, mën nañu wax ni Saliou dafa daw. Mais li ma doon bañ am na. Mooy parti bu tas laa doon bañ, te loolu am na. Parce que topp ñu li ñu doon wax ñun. Ba ma waxee ni nañu teel a wax luy sauver suñu parti, ñu ni way wi gaal kenn du way wi këpp gaal kenn du ko way ci tefes, comme noonu la ko Bara Gaye waxee woon au benn bureau national. Ma ne ko way wi këpp gaal, way ko ci tefes, gaal gi këpp, ñu jubbanti ko dox moo gën dem ba au dernier moment biir géej gaal gi di këpp. Donc loolu la ma waxoon ñëw na. Bi ci des mooy li gën a jafe mooy nekk ci opposition, créer sa mouvement, amoo benn fond boo yaakaar ci kenn lu dul ñi nga convaincre bañ gëm la, ñëw ànd si ak yow. Buñ la tuddee làmb, buñ la invité fu mu mën di doon, nga war a génne xaalis, ñoom dañ cey jàpp, parce que nag politique ça demande des moyens. Assistance la ci côté population yi. Ku xewal da nga ciy taxaw. Lépp loo xam ne activité la ñu invité la, da ngay teew. Te boo teewee doo teew loxoy kese. Donc ki am audace su créer mouvement, ànd ci ak ay nit ñu gëm ko ci conviction, yaakaar naa kooku dañ ko war a wax lu tax nga am résistance ak résilience ba mën a rester ci opposition 10 at ak presque ñaar, 12 ans presque. Donc je crois que su noonu ne pouvoir moo ñu intéressé, kon daw nañ dem ci pouvoir yàgg na. Parce que nag ñàkkul ay loxo yuñ tàllal ba tey ci biir Benno Bokk Yaakaar, ci biir APR. Mais li ñuy wax rek, muñ nañ ba nga xam ni régime bii deux mandats yi jeex na. Le frère Bassirou Gaye, moo koy sant baax, di ko gërëm. Vraiment di rafetlu teewaayam moom tamit. Di ko remercier, di ko féliciter aussi, parce que li mu def yombul. Man su ma toogee ci opposition ba tey, ñu ni pratiquement ay 2 mois, 3 mois moo des ci mandat bi, mu ñëw ànd si ak moom, conviction la, gëm-gëm la. Dañu am yaakaar ne dañuy créer li ñuy wax renouveau. Am yaakaar ne li amoon ci ay failles, ci ay rëq-rëq, dinañ ko mën a jubbanti, créer loo xam ni dina mën teg Sénégal ci rampe de développement yi et sans tâche.
Ak situation bi réew mi nekk, jàpp nga ne lii fi ñu jëm si kanam dina baax? Ak réew mi xale yi di raw, surtout nga dégg ab fàgg dem dugg ci gaal gi.
Waaw, non, loolu mënul ñàkk. Xam nga, dafa am lu bëri bëri lu ñuy wax ci bilan. Man je ne suis pas, mën naa bañ a défendre, je suis pas obligé ma défendre bilan 12 ans yi. Mais dafa am ay urgence yoo xam ne bu taxawee, nit ki dina investir ay moyens pour xool ni lii bu xësee taxaw, li ci des ab eggal lay doon, mott lay doon ci yaakaar naa mott li bi méttiwul. Donc les grands chantiers qu'il fallait, man jàpp naa ni réaliser nañ ko. Li des ci réew mi nag mooy jubbanti yenn yi, mooy réforme yi ñu war a indi ci institution yi sur tous les plans. Man loolu laa gëm. Bu ne LDS, LDR, les réformateurs, bon, les républicains, les démocrates républicains réformateurs, je crois que réformer boo ko déggee mooy bee salaat, soppi li nga xam ne doxutoon, fexe mu dox. Loolu nag moo tax bi ma gisee sëñ Bassirou, waxtaan ak moom, mu nekk koo xam ni ci ay loxoom lañ jaar ci politique, mu def quelque chose d'extraordinaire ci département bi. Tey jeune bu taxaw yëkkat sa loxo ni tekk naa dara ci politique, ci dëgg dëgg politique, ci politique antuwoo, mën nañ ci loxoy sëñ Bassirou nga jaar.
Loolu moom, on n'en disconvient pas. Donc buñ demee tey ba am aw tur, ñun am ñoo xam ne ñun ñoo leen formé, ñu dem ba ñëpp leen dégg ci département bi, leen dégg ci réew mi, day jaadu nag li nga xam ne moo fi xew muy sabar bu tas. Parce que man damay gis ni politique li ko yàq mooy orthodoxie politique bi amoon. Mooy kilifa jiitu, jàmbaar topp, jàmbaar topp ci. Je crois que loolu moo amatul, ci loolu lañu war a créer waat. Bu ñu gisee le frère Bassirou mu wooñu, talal ñu loxo, li nga xam ne moo fi nekkoon démb ak barki démb, formateurs yi ak les formés, ñu war a ranger ci ginnaawam, ànd ak le président Modou Diagne Fada ngir mandat bi di ñëw, responsabilité yi ñu ci war a assumer, ñu assumer ko ci. Man je crois que loolu day jaadu ma ànd ak moom. Di ko remercier bu baax encore une fois. Parce que nag vraiment taxawaayam lu ñëpp rafetlu ci département bi, muy allié yi, muy Benno Bokk Yaakaar, muy opposition bi. Donc nit la koo xam ni fu ne mën na fa tàllal loxoom, ñëpp ñëw. C'est un
Mais père,
unificateur en quelque sorte.
Émission bi du Bassirou de léegi ñu ma continuer. Man li ma nangu mooy nga résisté 14 diir bu yàgg, depuis 2012 ba 2014 nga résisté ko ba nga xam ne kii ñi leen desee bëreetul, nga secteur nga taxaw ne li ñu def baaxul, li ñu def baaxul, ba ñuy desee ñaari mandat nga ñëw bëgg ànd ak ñoom. Ku toog presque 12 ans defoo lu baax ba 2 at desee la, est-ce que foofu mën nga faa def loo defutoon wax dëgg Yàlla?
Waaw, defoo lu baax moom ëpp naa wax.
Waaye déet, mais yéen opposition bi yéen koy wax, yéen opposition bi il faut ngeen taxaw ne Macky Sall liggéeyul.
Xam nga
Waa Benno Bokk Yaakaar li defuñ fi dara, ñoo yàq réew mi. Ba pare tey 2012 ba 2014 nga taxaw di ko critiquer nit.
Man je ne suis pas un nihiliste. Xam nga, man je ne suis pas.
Benn bi nga ñëw ànd ak moom ba lépp la wax nga bëgg ko rafetalaat.
Waaw, xam nga wujju, même bu gëmee ni moo la dàq togg, moo la gën a jonge, du tee mu ne du tax mu ne mënoo dara. Ñun opposant lañ. Donte d'accord ma woon ci doxalinu
Benno.
Benno Bokk Yaakaar, d'accord ma woon ci doxalinu régime bi. Moo tax ma opposé.
Depuis 2014 ba tey.
Mais su ma ñëwee defuñu fi dara.
Depuis 2012 ba tey.
Su ma ñëwee defuñu fi dara. Ca ma gis autoroute à péage bi, gis ñaata hôpital lañ fi tabax. Cheikhul Khadim baa ngi nii. Gis fi terre bi. Gis fi liñ def ci agriculture. Donc je crois que bu may lim day mel damay défendre le bilan. Non, défendre ma bilan bi, mais nag quand même je ne suis pas nihiliste. Donte gëm naa ne man gis-gis yi ma am par rapport ak fonctionnement bi nga xam ne moom la régime doon fonctionner, bari na ay erreur, ay manquement yoo xam ne mën nañ ko souligner, ci yàgg naa ko souligner. Te ànd ci nag lu tax ma ni tout est rose, je ne dirai jamais. Bari na yoo xam ne ay erreur la. Kan moo def erreur nag? Responsabilité situé ko, ça c'est autre chose. Mais en tout cas, ce qui est sûr et certain mooy que il y a eu de très grands chantiers yoo xam ne def nañ ko, réaliser nañ ko. Li ci des mooy à partir de 2024, le 25 février 2024, ñu teg ay réformes, def cap sur le développement réel bi nga xam ne tey mooy li impacté dundu Sénégalais yi. Infrastructure baax na, waaye nag il faut penser à l'autosuffisance alimentaire, il faut penser à revoir, réformer l'éducation nationale. Éducation nationale mooy jàng ak jàngale meeg formation yi. Nañu xool nan lañ mën a amee autosuffisance ci lu wàllu càmm, parce que lu mel ni ak ndawal dañ koy jëgaani, meew ak yeneen dañ koy jëgaan. Donc càmm gi dañ ko war a réformer, war ko dëgëral ba nga xam duñ jëgaane ci yu mel noonu. Donc moi je vois que daal bari na loo xam ne des na, waaye nag kenn mënta taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi ni le président Macky Sall def fi de grandes réalisations. Loolu
Am na solo, jërëjëf. Ñu ngi ànd ak Serigne Saliou Dione fii ci jotaayu leer yi, di émission boo xam ne département bi ñoo ko moom, muy responsable politique yi, moo xam képp nga amoon na njëriñ département bi, fu mu nekk dañ koy fekk. Tey nag ñu ngi kër Serigne Saliou Dione, fas yéene ànd ak moom ci débat bi incha Allah. Serigne Saliou, man li ma mënta nangu ba léegi mooy yow tenir nga 2012 ba 2013 nga taxaw, lépp lu sooy wax nga xëpp si kaani. Après un bon jour rek nga taxawaat bëgg lépp loo xëppoon kaani nga bëgg koo suukar tey.
Waaw.
Ba pare yow man donc est-ce que dafa erreur si fi nga dal, ndax mel ni da ngaa jógee si gileem wàcc si la may bañ a tudd. Ndax Modou Diagne Fada, depuis mu créé depuis mu dugg ci politique ba tey, est-ce que def na fi loo xam ne malgré mën naa coow, am na kii, am na càmbal, mais dëkkam sax mën naa ne bu gañatee bu soo dóor ko fa, est-ce que dafa erreur politique?
Waaw, xam nga dafa mel ni c'est vrai, pour question yi c'est des questions intéressantes parce que provocation.
Fi nga dal.
Le président Modou Diagne Fada, xam nga ni kuñ ni noo ko gisee par rapport ak moom mu yor réew mi, li nga wax mooy su ko yor développé. Loolu moom on n'en disconvient pas. Man nag ma jox la exemple bu ndaw ci ni musuma wax ni dara baaxu fi. Les bourses familiales là, fan lañ ko mën a féetale? Lu bon la? Non, loolu nit du ko wax. Non, nit du ko wax. C'est-à-dire dama la jox ay aspects yu ndaw yoo xam ni da nga xam ni yii Kenn mënu ko nii.
Mais hôpital yaa ngi hôpital yaa ngi
Autoroute à péage bi, hôpitaux yi, école yi, université yi. Xaar rek, xaar
hôpital yaa ngi jooy ne bourse seen xaalis bi gars yi war a fay, fayuñu dara.
Waaw, loolu xam nga.
Malade yaa ngi ñëw, malade bu ñëw inscrire ci couverture maladie universelle bi, ñu ne la hôpital daa yore bor boo xam ne état ba tey fayu ko.
Yow sax yaa fàttali CMU mi couverture maladie universelle. Donc yooyu ay réalisation yoo xam ni vraiment yu am solo la. Maintenant, par rapport au président Modou Diagne Fada, man je dis que dafa am parcours bu mu def. Bu defee assemblée am lu mu fa wane. Jaar ci ay ministère wane fa. Ñëw barki démboo ñu ni Sonacos. Ku ne xam na ni Sonacos moom bi mu koy jot, vraiment coquille vide la. Côté yëpp doon metti, fépp doon metti. Mu ñëw côté employé yi, mu satisfaire leen côté salaire, côté vie sociale. Waaye tamit ubbi yeneen unité de production, yaatal Sonacos ci gox goxaat yi. Créé yeneen yoo xam ni créé na emploi.
Mais li Li ñu digoon Sonacos ba tey gis ñu, ndax ne woon bu ñëwee dinañ créer yeneen société yoo xam ne mi ngi dem comme lu mel ni defaraat diw bi ak créer yeneen société yoo xam ne non, ay saabu Li man bëri, mais ba léegi Sonacos leen lañ xam muy defar diw, après mu jox bon yi nangam nangam, Bailleurs yi jooy nangam nangam yëpp ba léegi.
lépp yeneen entité. Non, ubbi na. Bon moom xam nga déggatoo bon déjà.
amul benn résultat Bu fi sawee nekkee ba tey.
Waaw, non, xam nga déggatoo.
Xam naa loolu Bachir waxoon naa ko après mu argumenté, mais ba léegi man gis moom.
Non, am na ay unité, ay entités yu créé waat yoo xam ne dans des localités différentes. Loolu moom yaakaar naa ni employés yi am nañ satisfaction. Baykat yi mu koy jëflanteel am nañ satisfaction ci prix bi, waaye tamit ci pay gi nga xam ne amatul ay bon yeneen. Donc moom fu mu mën di jaar, def na fa réalisation yoo xam ni vraiment permettre nañu xam ni kii ku ko jox réew mu développé ko. Mais lan moo tax nga ni que est-ce que defuma erreur? Moi je vois dafa am lucidité intellectuelle moom le président Modou Diagne Fada. Moon na ñëw bokk ci ñi xëccoo légitimement. Ñëpp xam ne légitime na pour xëccoo réew mi. Mais lan la def? Dafa ni comme soxla naa, ñeneen soxla na, am na koo xam ne moom la àndoon di ko jàppale. Tey am na choix, te bi muy porté choix bi, man ci négociateur yi laa bokkoon. Maanaam man dara yàlla au moins sagesse bi ma am ak sama expérience politique ñu permettre ma ma waxtaan ak nit ñi. Vraiment kuñ ni yaa moom xew yi nag, vraiment boo bu la doyut jëlal lépp lu la doy. Kon moom bu ñëwee di xëccoowaat day mel ni li ñu ko jox doyut. Respect ak considération le président Macky Sall séq ak moom. Koo gis xam ni traitement bi ñu am ñoom ñaar, ba mu dénk ko dossier yu mel ni dossier candidature, lu sensible la, lu difficile la. Bi ci des mooy mu def altruisme, mooy gis koo xam ni il est bien placé parmi les bien placés, mu préféré moom sacrifié wu jàppale kooku. Pourquoi? Parce que xam na ne intérêt au Sénégal moo ko
Mais est-ce que ni nga xam sa bopp jaam yàlla, jaam yàlla bokk tamit?
Waa non, xam nga ñi xëccoo ji Ñi xëccoo Non, ñi xëccoo ji, kan nga ci gis mu ëpp le président Modou Diagne Fada légitimité wala mu ëpp ko
xam ne bu demee parrainage du ko am. comme li dal gars yi. Ah mais c'est-à-dire Modou Diagne Fada benn département dong lañ xamee, muy Darou Mousty. Te foofu mënta chaque jour gars yi day xëccoo, gars yi xëccoo bu métti.
Yaakaar naa bi muy def Bi muy def le tour du Sénégal ci waar wi ak tey boo comparé, di nga xam ne léegi la ëpp doole, léegi la ñu gën a xam ci constance bi mu nekk.
Année yi mujj sax da koy ñàkk.
Tax na ñu gën ñu bëree bëree bëri muy opposition pouvoir jox ko bopp. Il est très constant, très lucide, très logique dans sa ligne de conduite. Donc kooku amul lenn lu ñu ko mën a reprocher. En tout cas li nga mën a wax mooy il est altruiste, sacrifié wu na pour le bien-être commun, pour ñëpp. Kon nag loolu dañ ko war a delloo njukkal ci loolu. Kenn ku nekk amee ko bor parce que moo naa taxaw am nu mu doxee te bu ko defee lu bëri mën naa yàqu.
Ok, jërëjëf sëñ Saliou. Ñu gis Sénégal am jëm foo xam ne presque mosu faa àgg. Afrique yëpp, adduna bi yëpp di rafetlu position bi Macky Sall jël. Beneen bi mooy ndax candidat Amadou Ba bi, yéen defu leen erreur ci candidat bi nga xam ne moom la leen Macky Sall tànnal, ndax parce que yéen seen biir sax la ma waxoon sa waaye sa xam naa damay sans terme bi, du ma wax pëccëxoo, mais tey dama naan seen biir yéen a ngi saanante ay xeer, ku nekk di xool noo mën a foofa mën a dugg ba génn. Yéen ngeen jël seen engagement dugg biir benn biir APR sax d'accord ci candidat bi, yéen alliés ngeen d'accord. Est-ce que loolu tamit am xel nangu na ko?
Xam nga da ngay xool ñan ñoo génn. Gis nga ku xës ñu ne am na dossier ba pare te setul. Dossier boo xam ne ñëpp a ngi koy wax. Ñu lay jiñ nga génn rek, ku ne war naa xam ne stratégie politique nga teg pour sa intérêt crypto personnel, waaye génnoo pour défendre le Sénégal. Parce que li ma la jox exemple, le président Amadou Ba par exemple, lan nga gisagum ñu jiñ ko ko? Ban tâche nga gis boo xam ne non, ban tâche nga gisagum boo xam ne war na mën a nekk entrave ci candidature am? Amul. Par contre ñi génn, kenn ku ci nekk am na ay lacunes, am na ay casserole ñu traîné yoo xam ne permettre ko mu war a mën a laaj réew mi dignement, ànd ak ay nit lu mat 12 ans.
Nga nekk ci pouvoir. Privilège yëpp nga di ko am. Ñu dem ba au dernier moment, ñu tànn nga génn te mu leeran daa am looy sauver. Yaakaar naa loolu moom bokkul ci respecté Sénégalais yi.
Kon da nga jàpp ñi génn Kon da nga jàpp ñi génn am problème, bëgg exploiter Sénégal yi moo tax ñu génn.
Amul benn candidat bu ma ci xam ne kii génn bi c'est raisonnable. Amul, amul, du ci kenn. Ci ban na ñoo xam ne am nañ ay dossier, non.
Est-ce que doon respecté seen choix tamit? Est-ce que doon respecté seen choix bi ñu def en tant que Sénégalais?
Waaw, xam nga mën nañu respecté, dañ ne les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. Def na ñi def ñoom. Ñu ne am na lu ñu xam ba tax ñu mën a commentaire noonu. Waaw, am na loo xam ni ci kanam tuuti dañ naan li ci kanam rawati bët, ci kanam lu bari dina Incha Allah.
Ah, kon baax na, ñëw na yàgg rek. Jërëjëf sëñ Saliou. Mais léegi ñu gis Amadou Ba def, mën naa ne tournée campagne. Pour opposition bi am droit ñoom it wàcc terrain bi wut parrainage, mais pouvoir bi comme ni ñu ko defee rek, ku génn ñoom ñooy génn, keneen ku génn bokkoo. Est-ce que loolu bokk na ci réew moo xam ñu ne Sénégal am na indépendance depuis année yu yàgg boobu ba tey, nekk ci réewum démocratie bi ne ba toll fii nii, ñu fiy boole ay candidat ci yoo xam ne war naa am nga droit wuti parrainage, man am naa droit wuti parrainage, yow nga génn, man duma génn. Est-ce que loolu bokk na ci démocratie?
Waaw, Amadou Ba buy dem ci rencontre ndaje yooyu ngay wax, dañu naan le candidat de Benno Bokk Yaakaar mi ngi ñëw, wala dañ naan le premier ministre mi ngi ñëw?
Mais Mais sëñ Saliou, te terrain bi gis nañ la fa nekk ba gi dem mondial, gis nga Thiès na mel ak Mbour, parce que ñëpp discours am bépp discours politique la.
Le premier ministre. Xam nga Xam nga le temps de la politique, le temps du travail dafa am. Moom dafa am ñaari mbubb muy sol. Premier ministre d'abord. Beneen bi su demee ba liggéeyam fee d'abord, su ko neexee nag sol casquette politique am. Mais tout compte fait, tout compte fait.
Mën na ko nangul opposition tamit, ñoom ñu ut seen parrainage. Comme jamono parrainage lañ nekk.
Waa Kan moo leen tere ñu uti parrainage? Je ne vois pas.
Mais Bougane ñaata yoon lañ ko bloqué ci terrain bi?
Mais est-ce que yaa ngi
Barki dem ñaay Malick Gakou bloqué nañ ko Louga.
Est-ce que yaa ngi Est-ce que yaa ngi suivre seen déplacement?
Khalifa même noonu.
Est-ce que yaa ngi am ay information par rapport ak trajectoire yi ñuy jël?
Non, bu baax.
Mais tamit par rapport ak lam mën a créer ci trouble à l'ordre public, lan la mën a créer ci loraange jëm ci askan bi. Je crois que loolu soo fekkee xamoo dëgg-dëgg degré boobu, mënoo juger.
Mais
Moi je vois que daal li am solo mooy am na ay opposants yuy dem di def ay tournée, di wut parrainage librement. Am na ci ñoo xam ne léeg-léeg ñu def loo xam ne dina tax ñu wax ak ñoom et puis on crie fort pour wane ni ñoom dañu leen empêché ñu wut seeni ay parrainage, alors que ce n'est pas le cas.
Candidature présidentielle yi, presque 200 candidats ñooñu parrainage ñu ko doon, yow mi bokkoon ñi nga xam ne doon nañ ko critiquer. Mais léegi est-ce que état bi amul raison seen kaw? Ndax presque Sénégal gi nga xam ne presque réew mu ndaw la, 200 candidats, est-ce que loolu kii bi wax dëgg Yàlla yan na maanaam ci réew mu toll Sénégal?
Dem gi ñuy dem di jëli ay parrainage rek, c'est déjà un problème, parce que ni ñuy choisir candidat à la candidature rek, c'est un problème. On doit faire d'abord proposer des conditions yoo xam ni kenn mënul dem présenter wu ni da ngay jël parrainage te remplir conditions yooyu. Xawma caution lay doon avant nga jëli parrainage, xawma ne yan condition yoo xam ne war nañ ko mën teg pour réduire ma vraiment blocage bi nga xam ne mooy am au niveau de ça, parce que 200 et quelques candidatures, c'est pas sérieux, loolu du sérieux. Donc bu fekkoon nañ teg caution avant nga jëli parrainage, bari na ñoo xam ne duñ dem présenter.
Ok, am na solo sëñ Saliou, jërëjëf. Léegi ñu ñëw si département bi. Seen parti bi fii nii presque kenn du leen gis ci terrain, comme ni ko waxee woon, nga def erreur politique ñëw, presque parti boo xam ne kenn xamul ne ci département bi, mënoo ne fële SSL nga ñëw bokk fi. Seen parti fii ni muy doxee nii, est-ce que daal na sama xel yow en tant que koo xam ne yaa ngi ci biir parti bi léegi?
Waa, xam nga boo nee département bi LDR Yessal doxu fi moom, je crois que loolu moom yow mi koy wax sax xam nga ni yaa ngi suivre.
Ah déet, mais même
Te tamit yaa ngi couvrir seen ay activités. Waaye tamit yaa ngi xool relation yi ñu am ak alliés yi ak relation yi ak waa Benno Bokk Yaakaar. Kon jàpp nañ ne tey buñ ne ban parti moo gën def actualité, moo gën def buzz, moo gën a occuper terrain bi, LDR Yessal la ñu tudd. Et ça grâce au frère Bassirou Gueye, loolu moom ku ne xam na ko.
Déet, yéen kenn déggu leen fa, yéen dóor leen fayewu leen.
Non, loolu loolu moom opposition du ko wax.
ngeen ne Déet.
Benno Bokk Yaakaar duñ ko wax. Yow nag en tant que koo xam da ngay def provocation, bu la nekkee wax loolu.
Déedéet, mais damaa xam ne yéen
Mais de toute façon li ñu gëm mooy LDR Yessal ci la Benno Bokk Yaakaar mën a appuyer wu pour gagner département, pour gagner région bi. Et je lance un appel.
Li ngay wax da nga ko dalalee xelu Amadou Ba rek.
Je profite de l'occasion pour lancer Je profite de l'occasion pour lancer un appel au frère, le président Modou Diagne Fada. Vraiment ñoo ngi sàkku ci moom di ko ñaan encore une fois mu dooleelal ñu Bassirou Gueye. Le frère Bassirou Boroom xol bu yaatu la, ku am yéene la, ku bëgg parti bi la, ku bëgg ndamul Benno Bokk Yaakaar la, ku am relation la, ku am stratégie politique la. Ci itam nit ñi yéene nañ ko. Li gën a jafe mooy doomu aadama yi yéene la. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ñëpp àndandoo am yéene ci moom. Donc nañ ko dooleel. Li nekk yéeneem, lekk nekk pas-pasam, mu mën koo jëfee. Man daal boobu la appel moom maa ngi koy lancer le président Modou Diagne Fada, parce que xam nañu ni alliés yi jox nañ ko bopp, Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko bopp, ci am nañ ci moom yaakaar, ci xam nañ ay compétences am ak ay capacité. Donc loolu koy ñaan encore une
Mais yéen, coalition bi ngeen nekk, est-ce que respecté nañ leen? Ndax parce que fii département Mbacké bii, ñi fi nekk ñëpp, parce que alliés yu si bëri, ñenn ñi taf nañ leen ci benn fonction wala ñenn, mais yéen RD Yeesal, parce que amul benn fonction boo xam ne ñoom ñoo ko yor ci gouvernement bi. Wala boobu man xaw ma ko boobu.
Waaw, bon, xam nga notre frère le président Modou Diagne Fada, il est le ministre des collectivités territoriales ak aménagement du territoire.
Mais nan nga nekk ci parti, yow rek yaa fay fal tamit?
Waaw, d'accord.
Bu ko defee ñi nga àndal liggéey ñoom it.
Non, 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 loolu, je crois que bu loolu amee, li ci des mooy liggéey. Liggéey nag dafa am lu mu laaj. Mooy li nga wax nii, reconnaissance bi am na. Mais dafa am yoo xam ne peut-être ça tarde à venir. Te ñoo ngi ñaan encore une fois, buñ yem rek ci ay nomination par rapport à notre frère Bassirou Gueye, waaye dooleel ko, jàppale ko politiquement sur tous les plans. Man sama gëm-gëm loolu la. Parce que nit ki mën nañu def poste de responsabilité, nga bëgg a jëf, bëgg a gàddu ab département, bëgg a gàddu ab région, day am leneen ak leneen lu muy laaj. Kon non seulement nañ ko jàppale ci dooleel ko par rapport ak ay nomination yeneen, waaye aussi nañ ko jàppale politiquement. Ñoom xam nañu bu baax a baax a baax nan lañ jàppalee nit koo xam ne dafa war a gàddu ab région, dafa war a gàddu ab département. Ñun am nañu gëm-gëm ni bu jiitee département bi, bu jiitee région bi, on va gagner haut les mains. Loolu lañ gëm.
Ok.
Te am nañ ay arguments yu valable par rapport à ça.
Parrainage bi, ñoo ngi ci parrainage, mais ba léegi kenn gis na ci terrain bi. Jël ngeen fichier dëgër fit, est-ce que yéen a ngi dem ci terrain bi pour remplir fichier bi?
Yow moom am na loo ci xam. Yow, par rapport ak parrainage bi, am na loo ci xam. Non, non, am na loo ci xam. Xam nga, c'est vrai, c'est bien de rappeler. Parrainage bi ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, xam nga ni mi ngi dox, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, jeunesse bi, tout le monde est vraiment bien investi pour am parrainage bu doy sëkk. Loolu moom yaakaar naa ni am na loo ci xam, gis nga ni ñuy doxee ci terrain bi. Donc loolu amuñu ci problème, souci parrainage amuñu ko. Loolu
Demu leen fenn, demu leen fenn ñu leen duñ pare, ndax gis nañ parce que yenn candidat yi fu ñu dem di parrainer, ñu leen duñu parrainer pour pouvoir wala Ousmane wala beneen leader la ñuy xaar pour parrainer wu.
Xam nga Xam nga ñun, man rek par exemple, man mi nga xam ne du ma wax le frère Bassirou, mais man depuis bi ma yore UJTL, mën naa ne Touba amul quartier boo xam ne awuma fa ay entrée ñoo xam ne dañ ma bëggal seen bopp, ñu séq kóllëre, séq lu baree bari.
Amu leen problème boobu.
Waxuma nag notre frère Bass mi nga xam ne moom moo ñu formé ci politique. Donc amuñu souci ci ay parrainage ak yeneen, déedéet. Problème base amuñu ko, amuñu problème mobilisation, amuñu problème parrainage. Loolu Yàlla dogal na ko. Heure bu ñu neexee mobiliser, heure bu ñu neexee dajale suñu ay nit ca fu ñu bëgg a dem ci département bi, am nañ fay entrée, am nañ fa ay nit yoo xam ne mën nañ liggéey ak ñoom.
Ñu nekk ci département Mbacké, particulièrement Touba, ñu gis sëñ bi jëlaat yeneen réforme yoo xam ne changé na ci dëkk, muy politique totalement aay na ci département bi, ci astafurlah, ci Touba, fi nga xam ne titre foncier la. Yéen en tant que responsable politique, naka ngeen fas yéene doxalee ci élection yi ñëw, malgré vote am na fi, mais fu électeur am faaw campagne am fa? Loolu nan ngeen ko nar a doxalee ak élection yi di ñëw?
Waaw, xam nga sëñ bi moom, ñu koy sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér si Muntaxa. Li ko war rek ci la nekk, mooy xool li gën ci taalibe yi, mu leen koy digal, loo xam ni gënu ci ñoom mu tere leen ko. Donc comme ni ko le frère Bassirou waxee woon, ñun en tant que ay taalibe ñoo war a nekk ay modèles yoo xam ne li sëñ bëgg ñu fexe ci conformé wu. Heureusement que bureau de vote nekkoon ci dëkk bi yëpp bàyyi na ko fi. Donc kon le droit de voter may nañu ko, c'est un droit civique. Moom kooku wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax su waxoon du fi amee, du fi amee. Par rapport ak xumbaay ak mbumbaay yi ak yenn wax yi ak yenn dérive yi nga xam ne ñenn ñoo ngi dugal ci politique bi, loolu moom buul dara sax, ñun suñu ngor da ko war a bañ, suñu éthique ak suñu taal bi daa war a bañ loolu. Kon xumbaay yeeg mbumbaay yi, encore une fois, nit ñi nañ sàmmoonteeg war may dëkk bi. Ñu bëgg a def activité politique, Mbàkke nga ne yaakaar naa ne mën nañ dem Mbàkke def seen activité politique. Loolu ku nekk am nga possibilité wu ñi nga séqaloon démb ak barki démb, ñu nekk say militants, say sympathisants, Boo leen bëgg a dajale, mën ngeen dajale au niveau de Mbacké. Donc ñun amuñu problème mu base, parce que bu doon dañuy nekk ba tey ñu doog a bëgg a wër dëkk bi, day jafe. Mais Yàlla dogal na wër nañ dëkk bi, wërati ko, wërati ko. Fenn fu nekk am nañ fa ay répondants yoo xam ne ci levier la ñuy appuyer rek, ñu dajale ñu mbooloo mi au niveau de Mbacké.
Ok, ñu gis benn candidat boo xam ne presque mooy seen lakkantaan, muy Ousmane Sonko. Bërki dem moo Ndiaye Sénat ne Ousmane Sonko jox leen ko parrainage am, mais ba léegi DGE daa sukkandiku ci recours bi agence judiciaire de l'État def, ba léegi nangu ci Ousmane Sonko parrainage am. Lan ngeen ragal ci Ousmane Sonko, yéen waa Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, mais xam nga, Quand on dit de quelqu'un que moom nekku ci liste yi, il n'est pas électeur, il n'est pas éligible.
Mais kon lan moo tax Sénat reconnaître ko ba ne jox leen ko fichier?
Kooku Waaw, Xam nga droit dafa doy waar. Droit, ku ko maîtriser wul 100 %, boo ci wax li nga ci xam rek nga ci mën a wax. C'est vrai que nul n'est censé ignorer la loi. Loi kenn waru ko ignorer. Mais li wér ci wóor mooy fondamentalement, ki ñu nekkul électeur, il n'est pas éligible, mënut a voter, mënut a falu. Kooku moom jàpp naa ni mënut a jot ay parrainage ndax nekkul ci liste électorale yi. Kooku kon yaakaar naa mënuñu ko ragal, mënuñu tiit ci moom. Donc man je vois que loolu moom débat la boo xam ne sax jaruñ ci yàgg quoi, très sincèrement.
Am na solo. Léegi ñu gis président Macky Sall parce que teg Amadou Ba, forcé ko Sénégalais yi, ne Amadou Ba demal demal wan sa bopp Sénégalais yi. Mu war a ñëw département Mbacké la trois bii di ñëw. En tant département Mbacké bii di ñëw, est-ce que amul leen tiitaange pour bu ñëwee fii seen parti bi gën a jaxasoo? Ndax gis nañ fii avant mu fi ñëw rek, parti bi li fi nekk jamono ji, APR wala Benno Bokk Yaakaar, mi ngi mel ni sama ko tas, ku nekk yaa ngi xëcc jëm fee, jëm fee, jëm fee. Coow loolu, est-ce que régul leen après le 4 wala le 5, yeneen jours yi topp si le 3, yaa ko leen mu yow?
Waa, xam nga, boo nee APR, man pas APR moom vraiment mënu ma wax.
Non, Benno Bokk Yaakaar laa wax.
Benno Bokk Yaakaar en tout cas, bu ñëpp defee comme LDR Yeesal, discipline de parti, respect seen autorité, topp si ginnaaw ba pare di liggéey, ñëpp xam ne ñi ngi liggéey, bu ñëpp defee comme ñoom, buri du am. Kon jàpp nañu ni LDR Yeesal référence la war a doon. Le frère Bassirou ak ñi mel ni moom ay référence lañu war a doon ci ñeneen ñi, ñu xam ni kilifa dafa am solo. Gis nga, damay wax ni que train buy dox, nañu fexe d'abord bopp bi jàll, wagon yi soog a jàll. Mais buñ bëggee wagon yi jàllandoo, coow yi bari ak déraillé, mais dara du sotti. Donc nañu fexe ba kilifa yi ñu topp seen ginnaaw, ñu avancé, jariñ ñi si ginnaaw. Man je crois que moo gën quoi. Mais li xew léegi moom ci politique dafa yàq orthodoxie, mooy sabar bu tas, kenn ku nekk def sa bopp leader, jël nga responsable te motoo sax militant, parce que amoo xam-xam bu la permettre nga nekk militant.
Sama dernière question rek, gis nañ depuis 2014 ba tey, depuis Cissé Lo bàyyi politique si département Mbacké ba tey, Benno Bokk Yaakaar amul benn leader boo xam ne yenn saa yi élection day jot rek, président forcé leen kenn. Yéen tamit ngeen nangu lool en tant que ay alliés. Loolu est-ce que tamit war leen ko jugaat defaat seen coalition mu kii instant bi mënu ma ne kii moo ji département bi? Da ngeen nekk fii nekk ay responsable.
Waa, xam nga Yaa ngi dellu soit ci question ma posé woon, mooy dafa am ay dañuy wax orthodoxie, maanaam règle bi war a am ci politique mooy kilifteef, mooy responsable bu dëgër bu mën a boot nit ñi, xam fi mu jëm. Li ngay wax ni bi mu amee, est-ce que Benno Bokk Yaakaar mas naa gañe fii?
Donc secteur dañ leen doon.
Lu ko waral, lu waral loolu? Parce que tout simplement li may wax, li fi manqué ma di ko wax, mooy ku mën a fédérer, mën a coordonner, mën a boot ñëpp, déggoo ak ñëpp, mën a wax ak ñëpp, waaye tamit man teg stratégie yoo xam ne ma permettre ñu gagner département bi. Loolu nag, encore une fois, je lance un appel au président Modou Diagne Fada, nañu jàppaleel notre frère Bassirou ngir que stratégie politique yi, engagement bi, détermination bi ak gëm-gëm bi nit ñi am ci moom, ñu mën ko yaatal, fédéré, boole doole yi, gagner département bi haut les mains une fois pour toutes au niveau du
Ok, jërëjëf sëñ Saliou. Lu ñu naan enseignant, en tant que enseignant, ñu gis situation bi réew mi toll jamono njàng mi, école dogo bi, université, parce que ba léegi mënuñoo jàng, ñoom ñuy ñax ne mënuñoo jàng ba léegi. Ba pare yeneen syndicalistes yi taxaw def face, fa seen jàkkaarloo gouvernement bi. En tant que jàngalekat, naka nga gisee loolu?
Waaw, xam nga université, il y a des problèmes. Su fekkee dafa am ay casse, ay yàq yu am ci université ba daanaka campus social bi mënatul fonctionner, jàpp naa ne li gën mooy ñu delloo si xel yi, parce que nag yàq yi bari woon na Sénégal yëpp nga ko doon gis. Bu demee ba tollu fenn fi nag, mu leer ni campus social bi mënul fonctionner, campus pédagogique kese moo mën fonctionner, nañ ut les voies et moyens qu'il faut pour que jàng mën a am.
Donte dañuy assister étudiants yi par rapport ak seen i déplacement ak yeneen, xamuma nu ñu koy defee. Mën na nekk sax ay aide spéciale, ça dépend. Mais li wér ci wóor mooy comme ay yàqu am na au niveau de l'université ba campus mënut a fonctionner, étudiants yi nañu xool ñoom tamit ni lii moo possible, ñu jéem ko def, mooy jàngi, ndax mooy seen intérêt, mooy seen njariñ. État munul du tic au tac liñ fa yàq yëpp yëpp mu def ko dans non, munul nekk. Il faut nit ñi comprendre. Utiliser étudiants yi nag pour indi ay gàllankoor ci réew mi mën na ñàkk. Ci am na ñoo xam ne déjà loolu lañ xalaat. Je vois que daal li gën mooy ñu lucide, ñu raisonnable. Campus bi, ce n'est pas praticable. Nañu fexe pédagogie bi nga xam ne moom la ñu war a suivre, campus pédagogique bi mu fonctionner en attendant ñu régler situation.
Enseignement Touba, gis nañ élèves yi bëri dañuy jógee Touba di Mbàkke wala Kéré di jàng. Est-ce que jot tamit Touba am, malgré am nañ fa université Cheikh Khadim bi, mais est-ce que jot tamit état Touba am yeneen école yoo xam ne dina may possibilité parents yi fi nekk seen doom di jàng école, ñu mën a jàngale fii nasaraan bi, comme ni ñuy déplacé woo di dem di jàng fii? Beneen bi mooy gis na Sëñ Muntaxa ne dañoo bëgg école yi nekk Touba yëpp ñu jàngale njàngu Cheikh Khadim. Est-ce que loolu yow en tant que professeur naka nga ko gisee?
Waaw, man bu maanaam sama gis-gis mooy, waxuma la école Touba yi, mais école Sénégal yëpp dañoo war a conformer ci njàngaleem Sëñ Touba. Loolu laa gëm, école Sénégal yëpp. Mais bu ñu jëlee un programme boo xam ne c'est hors de portée, maanaam conformul, méngoowul ak ñun suñu gëm-gëm, suñu pas-pas, suñu dundin ak suñu intérêt, yaakaar naa loolu gàllankoor mënu ko passé. Waaw, donc loolu laa ciy wax. Par rapport maintenant ak élèves yi déplacé wu dem Mbacké, li ñuy wax intercommunalité, Mbacké ak Touba dañu war a boole seen doole ci commune. Donc cela suppose que mairie Touba bii dafa war di contribuer ci jàppale mairie Mbacké ci njàng meeg njàngale bi. Loolu moo war a am, parce que suñu njaboot yiy jógee fii ci Touba di dem Mbacké, bu ñu demee dañ fay lekk, dañ fay naan, dañ fay utiliser leneen ak leneen. Donc je vois que jaadu na nag la waa mairie Mbacké di fay ci ndox ak ci courant, ci leneen ak leneen, waa Touba gii ci intercommunalité ñu ci jàppale, parce que ay junni junni ndaw ñoo jóge fii dem ci accompagnement bi. Waa Touba gi la waroon ñu la war a jox sax ay fourniture mu mairie Touba bi.
Mais gis
Donc ay junni élèves yi dem Mbacké, waa Mbacké na jox ay fourniture ci seen budget. Loolu Touba ak Mbacké benn la, maanaam benn la, ñoo bokk borom muy Sëñ Touba. Waaye nag il faut ñu wax li fi nekk mooy que intercommunalité dafa war a am, jàppalante dafa war a am ci ay moyens ak yeneen ak yeneen. Je crois que loolu mooy réalité.
Ok, sëñ Saliou, am na solo. Mais léegi bu ñu nee si njàng leen ba tey, gis nañ Touba parce que li fi jógee di jàngi, parce que mën naa xaaj bi Touba ñi jàng Mbàkke, xaaj bi Touba lay jógee. Touba ak Kéré presque fa la ñu mbàggan diggante Mbàkke ak Kéré. Ñu gis fajar gi boo yeewoo di liggéey, presque élèves yi ni ñu ñëkkalantee Mbàkke Touba wala yeneen oto yi. Problème boobu, est-ce que tamit amu na ci beneen solution en tant que jàngalekat? Loolu yow boo ko dee gis, nan lay def?
Waaw, wax nga lu am solo, muy cri de cœur boo xam ne muy parents d'élèves yi, muy élèves yi, muy jàngalekat yi. Vraiment cri de cœur la ci ñoom. Ñu ngi encore une fois lancer un appel, même au président de la République lay wax, parce que tamit am na ci mesures yoo xam ne faw ñu dimbaliñ ci, c'est de haute portée. Ñu dimbali ñu fekk mën na am train boo xam ne ay wagon yoo xam ne day jóge Touba dem Mbàkke pour élèves yi. Ñu dimbali ñu ci. Bi ci des mooy Dakar Dem Dikk par exemple. Am na ay oto yoo xam ne transit bi, très sincèrement, bu ñu ko amoon fii tey, muy jógee Touba dem Mbàkke, encore jóge Mbàkke dem Touba ci navette boo xam ne dina permettre fluidité déplacement bi. Vraiment ce serait le meilleur pour le transport de l'école. Donc am na yoo xam ne tey
Pardon, ay en tant que enseignant, conseil départemental, est-ce que gis ngeen apport am ci njàng mi ak njàng? Ndax gis nañ bi ñuy waaj a campagne ci élection locale yi jàll, gis nañ ñu génnoon ay oto yoo xam ne newoon nañ ñoom ñoo ko jëndoon, mais ba léegi après élection gisaatuñu dara.
Fa laa jëm si bu état jàllee lancé li appel bi ñu lancé le président, parce que jàpp nañ ni le conseil départemental bi ngay wax ni par exemple, gisoon nañ mu jënd trois bus, trois cars yoo xam ni ce n'est même pas fonctionnel. Car yoo xam ne fonctionnel daba léegi dawul, dawul. Lu mujjee mooy ferraille. Donc kooku li tax ma lancé appel état mooy ñooñu bu ñuy xaar ci ñoom ndimbal lu mën a régler problème transport, duñ ko am. Mairie de Touba par exemple, moom tamit war na mën a génne ay moyens. Bu ñu demoon tey ba am oto yooyu may wax, war na mën a génne ay moyens par rapport ak carburant bi, di assister, di jàppale doomi Touba yi nga xam ne jóge fii di jàngee ji Mbàkke pour dimbal leen. Parce que nag xale yi bu ñu xëyee dem école, Coono bi ñuy jànkoonteel, vraiment ku leen jur yërëm leen. Bu ñuy wàcc 14 heures, nga war a ñëw jóge Mbàkke ñëw Touba, naaj bu tàng boobu, coono boobu, jëkkante oto yi, parfois sax accident am ci, yoo xam ne des accidents mortels. Donc loolu ñoo ngi lancé encore un appel autorité yëpp yi nga xam ne si seen domaine de compétence lañu dimbaliñ ci loolu. Mën nañu lancé wala sax un appel à notre président Modou Diagne Fada, comme moo yor collectivité territoriale yi, mairie yi nañ ci dimbali, intercommunalité boobu nañ ci jàppale ngir Yàlla, jàppale suñu élèves yi, suñu njaboot yi ci déplacement bi ñu déplacé wu dem di jàngee ki ñëw, parce que dafa bokk ci li nga xam ne mooy permettre ñu mën a suivre. Xale bu sonnee ba pare terroriser wu ci déplacement bi, damay xalaat bu tardé lan lay lijjanti ak maître bi ko jàngal. Loolu rek day wàññi concentration, day wàññi quotient d'intelligence am. Donc loolu ñu ngi lancer un appel encore une fois ci autorités yi nga xam ne compétent par rapport à ça.
Jërëjëf sëñ Saliou, lan ngay tàggoo? Amoon nañ bi te kontaan.
Waaw, kon ma leen di remercier bu baax a baax encore une fois.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal vraiment seen site bi dem ba nekk ay télévision yu mag à travers le monde. Ni ngeen ko bëggee rek, toute forme de média boo xam ne itteewoo ngeen ko, Yàlla defal leen ko au niveau international comme au niveau national. Di leen sant bu baax, di rafetlu taxawaay bi, di remercier encore une fois le frère Bassirou, di sant sëñ Mayacine Seck bu baax a baax a baax vraiment ci taxawaay bi, di jàmbaar ci LDR Yeesal, vraiment ñëpp xam ko ci. Di remercier sëñ Mame Thierno Diagne, di remercier ñëpp ñu nekk LDR Yeesal, waaye tamit di encourager encore une fois, di leen appeler à l'unité derrière notre frère. Ñi ngi ci bu baax a baax. C'est l'unité, c'est le respect de l'autorité, ñëpp a ngi ci, waaye nañ gën a góorgóorlu, gën a engagé wu, gën a sóobu ci liggéey bi pour que au soir du 25 février 2024 ñu gagné élection yi de manière écrasante. Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Saliou, am na solo, amoon nañ mbégte kontaan doon ànd ak yow ci émission bi. Sant baax sama cameraman Satou Ba. Rendez-vous ci beneen émission, jërë ngeen jëf.
Merci.